S. Yëglekaay yi ci i rajo.
Yéenekaay yi ànd ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca Cour suprême dëggal na daan wi nga xam ne cour d'appel teg na ko ci kaw maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko, ginnaaw cool Prodac gi jib diggam ak Mame Mbaye Niang. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Bés bi le journée, maire bu Ziguinchor kay Ousmane Sonko ñàkk na ay axam ak yelleefam ba noppi élection présidentielle 2024 yi daal du ci bokk, ginnaaw 6 weeru kaso yi ko fëgg ba noppi du ko tëdd ak alamaan bu toll ci 200 millions. Lii lépp moo gàllankoor bokkam ci élection présidentielle yi lé ci 2024 gi. Lii laas ne Mame Mbaye Niang kay génne na Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2024 yi, ndax am na nam ginnaaw tuuma yi nga xam ne le maire bu Ziguinchor tegoon ci kawam. Walfadjri ne Cour suprême kay dogalu cour d'appel bu Ndakaaru la dëggal, looloo génne Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2024 yi. Tribune yéene kaay ne Cour suprême kay contrainte par corps bi la dindi, lu ko mooy bépp daan bi mu tegoon ci kaw Ousmane Sonko tollanti na ko laa lay wax nii, te daan yooyu nag moo gàllankoor bokkam moom maire bu Ziguinchor ci élection yi 2024 yi. Bés bi le jour ne dogalu Cour suprême kay jëm ci Ousmane Sonko maire bu Ziguinchor ngato bu ñu kaani la, ndax nga yëg nga ñàkk yëg. Même bu dee Cour suprême dàq na contrainte par corps bi, moom maire bu Ziguinchor ñàkk na akam ak yelleefam te du mën a bokk ci élection présidentielle ñu dëgmal ci Sénégal. Le Quotidien muy Bassirou Diomaye Faye, Aminata Touré ak Abdoul Mbaye bu ñu bëggee bokk ci élection yi lé foo ñu mottali seen parrainage ci Conseil constitutionnel. Yëgle kaay bi ne Anta Babacar Ngom jàll na ci parrainage yi, waaye candidat coalition Major 2024 mu ngi ñu téye ci loxo yoon te faux usage de faux daal lañ koy toppee. Lii bés bi la journée, Thierno Cissé kay fëgg nañ ko mandat de dépôt ni ki démb laa lay wax ni, ginnaaw faux liste député yu mu présenté ci Conseil constitutionnel. L'Observateur ne moom Thierno Cissé mi kay est-ce que place am du dalal xel ginnaaw jëmam bi nga xam ne def na ko ci Conseil constitutionnel, ndax bu weesoo liste faux député yi mu déposé, chèque bu amul dara la yóbbu ci Conseil constitutionnel. Te moom informaticien bi nag nee na mësta milité ci benn parti, waaye liñ koy tuumaal lépp mooma. Libération ne Thierno Cissé kay 53 at la amee, te bëgg-bëggam nag moo doon bokk ci élection yi ak lépp lu mu laaj, ne looloo waral jëfam gi, waaye lépp lu ñu koy waxal daal nee na c'est lui mooma. Libération ne moo taxit fëgg nañ ko garde à vue ngir confection de faux parrainage, waaye tamit faux usage de faux la ñu ngàll ci kawam. Bés bi le jour de premier ministre bu Sénégal boon Aminata Touré nag mer na lool la lay wax nii, ginnaaw lu ëpp 10 000 parrainage yi mu war a mottali ci Conseil constitutionnel. Moo Aminata Touré nag ci jàkkaarloo ak tasaru xabaar yi mu gonte ni ki démb nee na li xew ci Conseil constitutionnel lépp ay caaxaan la, ndaxte jàpp na ni kay gars yi dañoo nekk ci tappale dëgg laa lay wax nii, ndaxte nee na 10 000 parrain yi mu war a mottali te gars yi ne gisuñ ko ci fichier électoral bi nag li sabab meram moom candidat Mimi 2024. Direct News ne kan wala ñan ñoo nekk ci ginnaaw Anta Babacar Ngom? Boubacar Camara, professeur Daouda Ndiaye ak maître El Hadj Diouf. Aminata Touré ne déggoo ma de, ay tappalekat dëgg ñoo nekk ci Conseil constitutionnel te dàqul plainte jël ko lal ko ci kaw alaxam. Njiital arc mi jaar ci parrainage yi moo nekk ci bés bi le jour, ci les témoins, l'Observateur, Source A, Libération ak L'As. Yëgle kaay bi ne Anta Babacar Ngom kay mooy jigéen bi njëkk jàll ci parrainage yi ci élection présidentielle 2024 yi, te mérite dëgg la am ci jamono joo xam ne ay ponkal ci géopolitique bu Sénégal ñoo nga ñu bloqué ndax ay doublon yoo xam ne moo gàllankoor seen parrainage ba ñu war a delluwaat ngir mottali ko. Libération ne Khalifa Ababacar Sall ak Amadou Ba ñoom ñaar ñëpp jàll nañ ci étape parrainage yi, ndax bu dee borom Taxawu Sénégal ci député yi la jaar, Amadou Ba ci élu yi la jaar ba validé seen parrainage. Yëgle kaay ba ne muy Abdoul Mbaye, Aminata Touré, Mame Boye Diao, Bassirou Diomaye Faye ak docteur Abdourahmane Diouf, ñoom ñëpp dañuy delluwaat ci Conseil constitutionnel ngir mottali seen parrainage yi, lu ko may duñu dem ci élection yi. Aliou Mamadou Dia moo nekkoon ganu rédaction yu groupe E-Media démb ci ITV, ci i rajo, ci Bés bi le jour ak emedia.sn. Moom candidat bu PUR bi ne nañu ko wax te dee, ndax nguurub njiitu réew mi Macky Sall daa la ji dëgg ci liñ ko dénk laa lay wax nii, ndax jamono ju nguuru Macky Sall bi ñu ngay bàkkoo infrastructure ñu samp ci Sénégal, waxtoo askanu Sénégal a ngi bëgg a dee ak i coono yoo xam ne moo leen gàllankoor dëgg laa lay wax nii, ndax ku añ du reer ñu ne déet na waay facture seer ba jéggi dayoo, coono yi askan wi nag fokk nat weesu na ko. Moom Aliou Mamadou Dia ne noppi na dëgg kay ngir indi yeesal dëgg ci réewum Sénégal ak programme gu mucc ay bu mu jagleel askanu Sénégal, ginnaaw bu mu nakarloo bu baax a baax yorenu réew mi, ñaawlu na nomination ci wàllu politique yi ak doole bi nga xam ne le président amee ci réewum Sénégal. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne Mamadou Ibra Kane njiital Demain c'est maintenant génn na F24 ba noppi dem jàppale Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, doon mbër ci élection yi lé bu coalition Benno Bokk Yaakaar. L'info ne maye kay Mamadou Ibra Kane mu ngay dikkee renfort dëgg Amadou Ba, ndax fësal na démb jàppaleem jëm ci candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar bi ci élection présidentielle 2024 yi. Moustapha Sarré, directeur école du parti Daara Cheikh Anta Diop, ci 24 heures ni parrainage yu député Pastef yi jëm ci Habib Sy amul benn jafe-jafe wala benn contestation boo xam ne jur na ko seen gaay yi di waa Pastef yi. Ñu bàkku jëm ci lamb jeex sunu lamb. Yëgle kaay bi ne Balla Gaye 2 nag ma nga ceen sept bu Paris di waajal boppam bu baax a baax ginnaaw combat yi nekk ci kanamam. Libération ne benn camion moo sarani mbëkk miiru péage bi dem tere ci benn kër, waaye nag alhamdulilah ginnaaw yàqu-yàqu yu fa amee kenn gaañu ci, kenn ñàkku ci bakkanam. Bés bi la journée bakkan kay rot na ca Medina Njaaj be, ndax benn fraudeur moo doon dàqanteeg douanier yi, gaay jël balu fetal fëgg ko mu dee. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne douanier ke dañoo arrêté waaji lànk, dàqante bi mel ni tulleeg male, douanier yi jël balu fetal soxoo ko mu dee. Mais da ngay seet loolu rek.